Nee na mi ngi leen di delloo ab nuyoo bu ànd ak ziyaar. Nee na day mel ne kàddu yi nu waroon a wax, sëriñ bi jëloon kàddu gi yóbbaale na ko. Nee na li ko waral mooy làmmiñ yi rekk ay yëkkati kàddu, waaye xol yi moom benn la. Nee na xanaa ginnaaw tuub, tuubal sunu boroom ak sant ko. Te di ko ñaan cant ga mu yellool ci nun mu nangul ñu ko. Moom mi nga xam ne moo xam lépp, man lépp, sañ lépp. Moo noon mën a nangul cant ga yell sunu digganteek moom. Ne ndax nee na an ni'matul uzma mooy Xadimul Mustafa.
Billaahi. Góor, góor, góor. Cant la de.
Nee na loolu sunu xalaati bopp mënu koo dab. Nee na lii nu sunu borom defal ci sunu diggante Xadimul Mustafa. Nee na nga xam ne ab xam-xam yóbbuwunu ca, jotalewunu ca. Nee na ab man-man jotalewuñu ca. Ak njàmbaar it jotalewuñu ca. Nee
Rëy wërsëg it, wallaahi. Bàyyi ko, bàyyi ko. Ak cant la, bàyyi ko.
Nee na rëy wërsëg it jotalewuñu ca. Nee na kon xam na ne tawféex rek jum ñu tawféexal ci yërmandeem ak ngëneelam la. Nee na loolu xel lottu na ci dab dayo ba.
Wallaahi.
Làmmiñ it lottu na ci jottali cant ga. Nee na waaye baaxam googu mu nu baaxe ngir ku baax kim nu booleel. Yàlla na nu nangul cant ga ci Yàlla.
Amiin, amiin.
Nee na sun boroom ginnaaw bu nu tuubee te sant. Nee na ñu ngi ñaan defar gi mu nu defar. Boole ñoo Xadimul Mustafa te tawféexal ñu nu nangu ko. Gëm ko. Yaakaar ko. Doyloo ko. Wéetal ko. Sunu digganteeg sunu boroom. Te luñ ca def rek yées na cër ba mu yelloo ci ñun.
Nee na li mu ñu dimbale ci ak defaru. Nee na naw nañ ko te sant ko bu baax. Te ñaanit mu gën ñu koo dollil nag. Ba mu dëppook lanu war ci ak jàppeel ci sunu diggante ak Xaadimul Mustafaa. Nee na loolu sunu diggante ki nu boole ñun ñëpp la. Nee na waaye ñun ñi mu booleel nag, ab cër ci moom, muy cërub gëm, cërub bëgg, cërub doyloo, cërub wéetal ko. Nee na ñun ñi ngi santante ci sunu biir. Nee na ginnaaw nag sunu Borom subhaanahu wa taala nee na mbooloo mu nekk mën nañu leen a woo ci turu seen jëwrin. Nee na kon seen jëwrin ji ngeen àndal muy sëñ Gile Touré. Nee na kon lu ñu ko sant rek ñun ñëpp ñoo nga ca biir. Nee na moom day mel ne ab pastéefam ak doxiinam tarjumaan la ci sunuy xol ñun ñëpp. Nee na nii mu àndeek yéen de, jiitu leen ci ngeen jooyal ci liggéey bi. Nee na mën nañ ne démb rek la fi jóge, indi ab liggéeyam. Te ni mu àndeek yéen tey jii, te ni mu àndeek yéen tey it, bu subaa it mu daal di dellu siwaat. Nee na day mel ne njébbulu dëggi-dëggi ni ñu koy waxee, di wax ne jox nañu la sun bopp tey ak ëllëg. Nee na ku joxe sa bopp nag, bàyyi woo ci la sa bopp moom dara. Nee na moom nag day mel ne jooju tawféex moom am na ko. Nee na du aw maniinam te du lu ko gënal. Mooy mu taxaw di kañ kenn ci kanamu mbooloo mi. Nee na waaye nag, wa ma shahidna illa bima alimna. Waaw, te nee na buñ dee wax nag, nun mën a def lanu xam rek lañ mën a wax. Nee na liggéey bi nga xam ne nag moom ngeen jiital ci seeni loxo. Nee na ni ko ki ngeen jox kàddu waxe rek. Nee na amul lenn lu fi egsi ñu di ko taataan. Nee na lu dikk dañ koy sotti rek. Nee na tey ji ite ji mu dajeel muy itey daara mooy nattum njël yi. Nee na nattum njël yi nag biñ ko seetee, yi ci gën a jàmp fii nu nekk, kafe ci la. Nee na moo tax saako su ndaw si ngeen seen ci kaw defukaay bi. Nee na santillon kafe bu mu doon seetlu la. Nee na day mel ne kafe yi ci dëkk bi fii nu toll, Benn gënu ko cee ràññeeku.
Benn gënu ko ci jàppandi.
Benn gënu ko cee jàppandi it.
Ma bëgg nag teg ko ci loxoom.
Nee na nag mu bëgg teg ko ci loxoom.
Mu ànd ak ki ma doon sama jarbaat bi ma doon seetloo kafe gi.
Bu ko defee mu ànd ak jarbaatam bii mu doon seetloo kafe gi.
Mu def ko kafe ci yóbbu fa nattukaay yi.
Bu ko defee nag mu def ko kafe te yóbbu ko ca fa ñuy natt njëli daara ji.
Sëñ Abo lii de ci la dëkk. Yaakaar naa bi fi mujjee andi lu mat lu jege 100 siwo kafe gu ñu saaf ba suukar. Yàgg de. Xanaa njël li la borom liggéey bi soob. Mu toll na ko foofu ba neexut a andi lu doy sëkk.
Waaw, nee na sëñ Gile de ci nii rek la dëkk. Yaakaar na ne bi mu fi mujjee indi lu mat 100 siwoy kafe gunu saaf, booba yàggut. Nee na xëy na njël li la sunu boroom soob mu yóbbu ko foo xam ne neexut a matale.
Loolu rek moo tax ñu wut luñ ca dolli.
Nee na loolu rek a tax ñuy wut luñ ci dolli.
Kon sëñ Gile, boo jógee rek na nga waxtaan ak sama jarbaat bi sëñ Youssou Diagne.
Mu ne sëñ Gile, kon boo jógee nga waxtaan ak jarbaatam bi sëñ Yuusu Jenn.
Waajuram jëwriñ ji gën a ràññiku ci yoon wi.
Waaw, nee na sëñ Yuusu mi waajuram ci jëwriñ yi gën a ràññeeku ci yoon wi la bokk, mooy sëñ Naar Jenn.
Waaw, waajuram bu jigéen nag.
Nee na waajuram wu jigéen nag.
Ñoo bokk waajur rek.
Nee na ñoo bokk waajur rek.
Doomi Sëriñ Fallu.
Doomi Sëriñ Fàllu la.
Waaye daa mel ne loolu maamam wax. Bi'tu bunuwwati bil iraada.
Nee na waaye day mel ne loolu yi maamu wax, loolu yi maamam wax ne
Am safari.
Maamam Cheikh Mahamadul Fadal.
Ne bi'tu bunuwwati bil iraada.
Nee na ne bi'tu bunuwwati bil iraada.
Moom foofu la nekk moom.
Day mel ne moom mi foofu rek la nekk.
Xënte woowu fi lenn lu dul ak taalibe rek.
Nee na xante woowu fi lenn lu dul ak taalibe rek.
Moo tax nag ma taamu ko ci mu ànd ak yéen ci liggéey boobu.
Nee na looloo tax mu taamu ko ci mu ànd ak yéen ci liggéey boobu.
Sëñ bi le, bi mu ne noo ngi seenu ab nawet daaw.
Nee na sëñ Gile, biñ ne ñoo ngi séentu ab nawet daaw.
Ba bañ duggee ca nawet ba.
Ba bañ duggee ca nawet ba.
Ak biir nawet.
Ak biir nawet bi.
Ak biñ ko génnee.
Ak biñ ko génnee.
Ba fii nu toll.
Ba fii nu toll.
Ñoo yem dong ci moom.
Ñoo yem dong ci moom.
Amu ci waxtu.
Amu ci waxtu. Waxtu wu nekk rek mi ngi ci liggéey bi.
Mu mel ne xorondoom rek.
Nee na day mel ne xorondoom rek.
Waxtu bu beccee rek maa ngi daw di wutiwaat.
Nee na waxtu beccee rek ma ngay daw di wutiwaat.
Waaye ñun ñëpp nag.
Nee na waaye ñun ñëpp nag.
Loolu mu wax ne sunu Boroom dafa wax ne man mbooloo mën nañ leen a woo ci turu jëwriñ.
Nee na loolu mu wax ne sun Boroom dafa wax ne mbooloo mi mën nañ leen a woo ci seen turu jëwriñ.
Lii ma koy seeral.
Nee na lii mu koy seereel.
Kenn ku nekk ci noonu.
Kenn ku nekk ci ñun ñi.
Jàpp naa loolu nekk ca xolam.
Jàpp na ne loolu rek a nekk ci sab xol.
Dëgg la.
Waaw. Ku ci tawfeex egg ci lam ko mën it, moom lam man maa ngi koy jëf.
Waaw, nee na ku ci tawfeexam eggut ci nam ko mane it, moom lam man ma ngi koy jëf.
Kon nag cant yi ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Nee na kon cant yi ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Ànd gi ngeen ànd ak moom.
Nee na ànd gi ngeen ànd ak moom.
Ci yëngu tool ya.
Ci yëngub tool ya.
Ci yëngu jumaa ya.
Ci yëngub jumaa ya.
Ci yëngu jàngukaay ya.
Ci yëngub jàngukaay ya.
Ànd gi ngeen ci ànd ak moom dara du ci sama kumpa.
Nee na ànd gi ngeen ci ànd ak moom dara du ci kumpaam.
Kon mooy cant gi ñun ñëpp noo ko bokk rek.
Nee na kon na leen wóor ne cant gi ñun ñëpp ñoo ko bokk rek.
Kon nag, ginnaaw bu ñu tuubee te sant.
Nee na mi ngi ñaan nag ginnaaw bu ñu tuubee te sant.
Yàlla na sa Borom maasale ak njéggal ñun ñëpp.
Yàlla na nu sun Borom maasale ak njéggal ñun ñëpp.
Te nangul ñu sant ga yelloog moom.
Te nangul ñu cant ga yelloog moom.
Yàlla na gën a suuxat sunuy ruu.
Yàlla na gën a suuxat sunuy ruu.
Ci liimaan ak lislaam ak lihsaan.
Ci liimaan ak lislaam ak lihsaan.
Suuxatal nu ko ci alxuraan ak xasaayid.
Suuxatal nu ko ci alxuraan ak xasaayid yi.
Bu mu bekkoor mukk.
Bu mu bekkoor mukk. Yaa rabbi.
Te tawfeex ji mu nu defal.
Te tawfeex ji mu nu defal.
Te aj ko ci ngëneelu boppam ak man boppam rek.
Te aj ko ci ngëneelul boppam ak man-manu boppam rek.
Yàlla na ko wéyal ci noonu ak ci lu mu nu tànnal ci àndandoo.
Yàlla na ko wéyal ci ñun ak lum nu àndal ci lum nu tànnal ci àndandoo.
Ci ay njaboot.
Ci ay njaboot.
Ay wér.
Ci ay wér.
Ay wërsëg.
Ay wërsëg.
Ak man-man.
Ay man-man.
Lépp.
Sun lépp.
Yàlla na ko sa Borom jeexal ci ngërëm.
Yàlla na ko sun Borom jeexal ci ngërëmam. Te boole noog moom sàmm.
Ba bu nu ruur dara.
Ba bu nu ruur dara. Bu nu dara ruur. Barke Borom Tuubaa. Amiin.
Gën a santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax, te gën a tuubal sunu Borom, te di ko yalwaan ci kàttanam ak man-manam. Yàlla na ko soob mu yàggal fi jëmmam ji lool, te lépp ànd ko wér. Te Yàlla na Sëñ Tuubaa gërëm léppam.
Amiin, amiin, amiin.
Fa ndam amee njariñ, Yàlla bu ko fa kenn ëppale.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Moom nag, ab liggéeyam da koo jëmee ci liggéeyub sëriñ bi, muy sëriñ bi defar doomu aadama yi rekk ko fi indi woon. Ni nga xam ne sangam ba defar doomu aadama yi ci seeni jikko moo ko fi indi woon. Sëriñ bi ci loolu la mas di xëy di ci gont. Te Yàlla wërsëgal na ko, taw feexal ko, yaakaar musta tase ci moom. Kenn musta ñëw it te amoo la nga bëgg. Du defere mukk nag Bawal di ko yóbbu Saalum, ndax daa xam ki muy defaral. Su defaree Bawal rek, Bawal gam jóge woon la koy delloo, na ko demal ñu xool ba xam. Su defaree Saalum it, Saalum la koy delloo. Waaye ku ci mas a xëyee sa kër baay, ba nga ñëwee ci moom ba mu noppi ci yow, ba nga demee xëyat xajatoo ci sa dëkkab baay bay xaj ci kër ga, da nga beru beneen dëkk sanc ko, sa dëkkub baay tas fekk sa dëkk boobee. Loolu nag Yàlla mosu koo jox benn jaamam bu dul sëriñ bi. Sëriñ bii nag, nii ngeen dajee nii, li ma wóor na mooy bokk na ci lim gën a sant Yàlla, mooy ba ngeen fi toogee ba tey, néewuñ kenn wàññi leen coow li. Te loolu ab yar moo koy def ci doomu aadama. Te wóor na ko ne yar bi ca daara ya ngeen ko defee ba soog a ñëw ci moom. Te loolu mi ngi tegtaloo ci jëwriñ ji leen Yàlla booleel. Ndax kenn ku ne sa doxinu jëwriñ rek ngay doxe. Sëriñ bi boo gisee mag ñam àndaloon yemuñu kenn, mooy da leen nàmpal ci ay jikkoom ba buñ génnee moom rek la ñuy doon. Kenn ku ci nekk nag kala yar jikko jooju rek nga yor. Moom mii nag daa mat a ñaanal Yàlla, ndax fii mu toog ak lii ngeen di teg ci loxoom, moom day ba mu cay tollu dëgg te gis ay kilifaam, musta am yaari dàll, musta am ñaari mbubb, musta am mukk dépense bu añ teg ci boobu reer. Te booba mën na ko am ni ko ñëpp mën a amee. Waaye daa xam ne ay wutukaay a ngi nii, ca diir bu gàtt duutu leen gis. Mu fas yéene bala leen noppee gis, lam doon bëgg ci ñoom lépp mu am ko. Ñooñee nag la noon dann di wut ci ñoom seen ngërëm, muy yaari way juróom yi ko séq, di Sëriñ Abdou Lahad ma dib sëriñam ak Sëriñ Saaliwu. Musta bay lekk, musta jënd oto, musta jënd mbubb, musta tabax kër. Genn kër gam amoon képp lañ ko xamee. Te lu nit di tumuranke rek, tumuranke na ko ci dëkk bii nga xam ne borom dëkk bi tumuranke na ko fi. Way juróom bu baax way tumuranke na ko fi. Te boobu àdduna wan na ko kanam, mu wan ko ginnaaw. Xam ne àdduna gii du dara, lii mu koy xoymbet ci jàmbur rek la ko jële, ci dana ko jële si woon.
Moo xam ne kon li ko fi indi mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaare ko ci buntam ci Sëriñ Tuubaa. Mu fab dëndum gépp nag jeexal ko ci jaamu Yàlla. Ba kere ba muy toog fii ajjuma joojee, ba mu ñëwee ci jataay bii de, ku ne xam ne ne fii mu toog ragalu fi, xam na fi mu jëmit. Liñ ko bàyyee it apprenti wu na ko, jàng ko ba mokkal ko. Moo tax ba mu ci toogee laajte wu ci kenn dara, musta tàllal loxoom kenn, du buur du baadoola, na la jox ma ngir ma def dara. Li ko fi Sëriñ Saaliw bàyyi woon ba muy dem, bu dee 10,000 nit, yóbbu na ko ci 20,000 nit. Mbooloo moo defaroo ci ay loxoom, te ku ci noppi rek mu delawaat la ci say bokk, di la taxawul ci lépp nag. Daara joo xam ne sag lekk, sag naan, sag col, sa wér-gi-yaram, sa lépp sëriñ bee koy saytu, ba noppi génne la ci ak réer, tabbal la ci ak leer, jariñ la ci àdduna ba nga mën a jariñu, jariñ say bokk, mu noppi ñaanal la nga delluwaat say bokk. Foo ko doon wër fi àdduna, fu dut fii doo ko fi fekk. Loolee nag, doxin woowee nag la gis ne saa yu gestoo kum ca séen, jàpp na ne yaay mbokkam. Doxin woowee, sëriñ bi amut doom, amutub xarit, amut dara, kum bokkal pas-pas jëm ci Sëñ Tuubaa rek la am. Su gestoo waar woowee nag, kum ci seen, kum mën a doon rek, jàpp na ne yaay doomam ji ko gën a jege, jàpp na ne yaay mbokkam mi ko gën a jege, jàpp na it yaay xaritam bi ko gën a jege. Yéen ñii nag, Yàlla da leen taw feexal ngeen bokk ci ñooñee. Ndax sëñ Jiili mii muy wax, lépp lu muy def dama koy woo. Su ma sëriñ bi joxee ndigal rek ci bu nu war a jàllale, su ma ko wooyee daf may wax ne ma: "Sëñ Fallou, sama ñaari bët yi sëriñ Cheikh rek lay xool, xoolut keneen. Sama ndijoor bii ci moom képp la jëm. Sama bëgg gi moom képp la. Lépp lu mu la wax, bul defee ne jege na, nay ñëw rek, ndax man looloo may dolli. Saa yoo ma déggee rek, su ma la wooyee rek, soo ma nee sëñ Cheikh ne damaa dolli ko, moo tax waxtu wu ne damay sawar ci di la woo." Kon kooku, li sëriñ bi wax ci ab taalibe, ci ak bëgg, fekk na ko ci moom. Ndax bokk na ci sarti murit nag bëgg sab sëriñ. Boo ko bëggee ba noppi nag, nga nangu koo liggéeyal, tey joxe addiya, tey moytu nag lépp loo xam ne naqari na Yàlla. Sëriñ bi kat wenn waar wii la am, mooy dox jëm ci Yàlla rek. Lépp loo xam ne nur na lu lënt, doo ci seen sëriñ Cheikh. Moom day weex tàll rek ba noppi jub xocc jëm ci boromam subhaanahu wa taala, mu jóg ànd ak yow, ànd ak yow ca loolee. Jamono lëj na lool, waaye nii de bu ngeen ko defee, lu jamono lëj lëj yéen dana leen fi bàyyi. Ndax kat nit ku ne njiit rek lay bëgg. Te lii mu wax, seereel ko sëñ Jili, wax ne sëriñ bi, te Yàlla dogal loolee yóbbi sëñ Mourtala xaal ci mooy dayob cant ci sëriñ bi, lott nañ ci. Te lin Yàlla sëriñ bi li ne ci moom ci ay xiiwal, liggéeyalun Yàlla lu ñuy toll ba mu jox ñu ko. Wërsëg mayewu ko, daraja mayewu ko, doole mayewu ko. Gàmmu daf ko woote, kilifa gu baax def lu daj ca gàmmu ga lu ne, ba ñëw ci sëriñ bi ne ko: "Biig de lu ne def naa ko ci gàmmu gi." Sëriñ bi ne ko: "Loo ci jublu?" Mu ne ko: "Santale ko." Mu ne ko: "Yàq nga ko, ndax la nga am ba di ma ko sante maa la ko jox." Mu ne ko: "Mbàkke, kon lu la ciy dimbale?" Mu ne ko: "Ngeen yëg na rek mën a sëñ bi des koy yëg." Moo tax nag sëñ bi ne dañ koy gëm, wóolu ko, yaakaar ko, doyloo ko te di ko liggéeyal. Baat yooyu baa mu ne ko ay yoon ci ñun. Sëriñ bi dañ koy gëm, gëm gu wér, wóolu ko wóolu gu wér, doyloo ko ba noppi bëgg ko te di ko liggéeyal. Moom mii nag foofe rek la teg tànkam. Kon nag liñ war a mën a maase ñaane, ku liggéeyal sëriñ bi ba yaakaar na liggéey booba nangu na, bala nga caa yëg dara rek jox ko sëriñ bi addiye, muy aw fanam wu fi dolli ko. Nañ ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam te dolli ak wéram, mu doon sagub sëriñ Saaliwu, di sagub lislaam, dund at yoo xam ne kiimaan la ci sun borom subhaanahu wa taala, te lépp ànd ak xel mu sell mu dara sikkut ak wér-gi-yaram ci barkeb sëriñ Tuubaa, barkeb Cheikh Saliou. Ñu def ko muy suñ feddaleeg laxasaay. Yaakaar naa ne nag sëriñ bi day wan na leen, nee na leen de fii de ab jàllalukaay la, waaye du ab taatanukaay. Lu tege ci loxo bi rek jàll. Ba mu agsee rek mu xam fa ngeen ko jëmee, doo alalam, tegaat na ko seen loxo, ne leen dem leen jënd ko, yóbbu ko ca daara yi tax ngeen jóg ko. Te it daara yi jàppiwu leen ay dongoy daara, ay doomi daara la leen jàppe. Day seet kafe ga gën ci kafe yi. Du leen jëndal kafe gu am ay xeer de. Du leen jëndal kafe gu yomb de. Day seet kafe ga gën ci kafe yi, mu jënd ko yët dongo yi, ndax jàpp na ne ñooy nit ñi gën ci nit ñi, ndax ka jëm ci Yàlla kenn gënatu ko. Bu leen di xottil, day seet mbubb ya gën ci mbubb yi, mu jëndal leen ko, ndax ku jóg jëm ci Yàlla, kooku la gën ci àdduna moo ko moom. Moo tax àddunaam sépp mooy lépp lu gën ci àdduna rek, suñ ko tegee ci sama loxo bi, dinaa ko yët dongoy Sëriñ Tuubaa yi nga xamante ni ñoo jóg jëm ci Yàlla. Waaw. Mu ne ñu maase nangu ñaan. Amiin.
لمن نباني بما الباق مسنون. يا رب صل بتسليم بلا عدد.
على بشير نازل منك ملحون نبيك المصطفى بسالي لما وكن بكل باد ومكنون نبيك المصطفى بسالي لما وكن بكل